Bii nii. Nga xam ne bés la boo xam ne duñu ko fàtte, rawatina waxtu wi daaw. Ku ñu waxoon ne balaa bés bi di del si déwén li xew yëpp dina xew, nit ñi duñ ko mën a gëm. Bés ni ki tey jii la ñu jàppoon jàmbaar ju tedd ji, Seydina Ousmane Al Moubarak. Mu nekkoon bés boo xam ne jàpp naa ne sénégalais yi amoon nañ lu leen naqari lool. Ñi nekkoon ci biir réew mi ak bitim réew. Biñ koy jàpp, ñun mu ngi ñu fekkee Espagne. Mu nekk bés boo xam ne duñ ko fàtte. Waaw, ndeysaan. Rongoñ yi tuuru. Mu mel ni yaakaar ji dafa tas. Dégg nga, mu mel ni daal àddina bu tukki ci ñenn ñi. Nit ñu bari jàpp ne projet bi jeex na. Ndeysaan. Li fi des rek mooy ndéem si Yàlla Pastef. Waaw, projet bi jeex na, jàpp nañ président Ousmane Sonko, tas nañ parti bi. Loolu nekkoon lu métti. Waaw, bés yi dafa am bés yoo xam ne ci àddina doo ko fàtte. Yii bànneex la lay fàttali. Yii naqar la lay fàttali. Mais bés bii tey, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne ñi ko ñu bëri ci Sénégalais yi, surtout sa classe gi, ndaw ñi, duñ ko fàtte.
Déedéet.
Surtout bi ñu ko jàppee, dëkk bi ne selaw. Dara yëngatuwul.
Waaw, avant mooy ñëw ci loolu, li ma lay njëkk laaj mooy: Loolu bu muy am, bitim réew la la fekk.
Waaw.
Yaa ngi koy junj léegi.
Waaw.
Bi nga toogee xool sa téléphone, gis ci notification yi wala message wala appel, nu ne la njiital Pastef teg nañ ko loxo, ñu ngi koy yóbbu fële ca gendarmerie. Nga toogaat ab diir, beneen message ñëwaat di la xamal ni dissoudre nañ parti Pastef. Bis boobu lan nga yëg sa yaram?
Bon, c'est-à-dire keroog dama am naqar. Waaye nag am espoir boo xam ne mënuma sax expliquer nu mu toll. Bon, parce que man dëgg-dëgg, xam nga li gën a métti ci àddina mooy nga xam nit ku jub, nit ku sell, nit ku baax, nit ku deful dara. Tooñut, jalgatiwul, tooñul boroomam, tooñul moroomam, tooñul réewam. Nga xam mbaax yi nekk ci moom, nit ñi topp ko rek. Iblis di leen ruux, ñu koy def lu bon. Xam nga naqar woowu nga gis ñu koy teg loolu te mënoo ci dara. Loolu dafa métti ci xol. Waaw, donc Sonko li mu dund, man loolu moo ma ci doon métti, parce que ku ko sori xamoo ko, mën nga am sax beneen jàngat, mais boo xamee nit ki ci boppam, xam li Yàlla def ci moom ci sell te gi, mbaax gi nekk ci moom, yi am yërmande, bëgg nit, su sañoon benn nit di souffrir, nga gis yooyu yëpp ñii mel ni ay njabootu Iblis topp ko rek. Luñ ko teg ci métti rek xeeb ko. Côté boobu da ngay am lu la métti. Wax dëgg Yàlla, surtout contexte bi ñu ko jàppee, barricade ko 55 jours. Ñu ne Sonko li dindi nañ barricade ya, nit ñi am espoir, dégg nga, mu dem julli ji jumaa. Nit ñi ne alhamdulillah. Donc bésu keroog ma bi ne ma mu ngi dem na jumaa, mook Quraysh Thiam ñoo ànd, Abdul Quddus. Vraiment yaakaar am, mais diggante xëfa xip rek situation yi soppeeku. Dégg nga, ñu ma ne ah non, lii doy na war. Léegi ñu jàpp ko nag, affaire yi li ci xew-xew ci ñu yóbbu ko, mais xam nga ñun lu ci nekk rek dañuy taxaw jàngat ko. Am fuñ ko wéer ci jaar-jaaru nit ñu baax ñi. Parce que comme Seydina Ousmane Al Moubarak nee na yonent Yàlla Muhammad mooy royukaayam. Xam nga loolu moom bi mu ko waxee rek, képp ku déggul yonent bi wala xamoo jaar-jaaru yonent bi, mënoo comprendre Ousmane Sonko. Boo gisee politiciens yi réer, loolu la, parce que ñoom li ñu xam mooy politicien boo xam ne Machiavel mooy sa sëriñ. Léegi moom dafa ñëw nag indi politique gu yonent bi, dafa brouillé onde yi, moo tax gars yi dañoo réer. Ñoom gisuñu Sonko, fañ koy kar ak fam nekk du benn. Moo tax keroog bi mu ne yonent Yàlla Muhammad mooy sama royukaay, laa ne politiciens yi nag Sonko nag sas na leen. Parce que ku jàngut yonent Yàlla Muhammad munoo opposé Sonko. Ku jàngul yonent Yàlla Muhammad munoo xeex ak Sonko. Faw nga jàng ko, loolu la, parce que moom pion yi muy teg, tactique yi muy teg, kooku ci siira la nekk. Ku jàng yonent bi dong dong moo ko mën a comprendre. Moo tax gars yi sonn. Mais man keroog ci laa gën a am espoir na Yàlla dina ko dimbali. Benn ci bésu Ashura, automatiquement sama xel dafa ñëw ci Moussa ak Firawna. Dañuy jàngale ci téere yi ne bés bi ci la Yàlla goreeloon, libéré woon banu Israila ci Firawna, may ndam Moussa ci Firawna. Te xam nga dictateur yu ndaw yi, apprenti dictateur yu ndaw yooyu yëpp surtout Firawna lañu. Ñoom Macky Sall ak ñoom Blaise Compaoré rek, xeet googu noonu yëpp Reykati nit yi nekkoon ci dëkk yi yëpp, ñoom sëtu Firawna lañ ci dictature. Donc bés bi Moussa am ndam ci Firawna, nga dem jàpp ci ku tedd ku mel ni Moubarak, xam nga ne da ngay sonal sa bopp rek, mais doo am ndam ci kawam. Donc loolu moo taxoon ñu am espoir. Waaye teewul nag, dëgg-dëgg méttit woowu moom dafa métti ci suñu xol. Parce que vraiment mooy li ma la wax rek, rawatina sax na nga nekk bitim réew. Parce que boobaa ni ngay yëgee affaire bi ak naqar bi ngay am, gis réew yi nga nekk, réew yi ni mu naatee, développement, nga xam ne kenn soppiwu ko. Lu dul ñu mel ni Sonko, ñoom ñoo defar seeni réew. Tey ñu koy pamti pamtee te dara taxul ñu koy fitnaal lu dul njubam gi. Loolu moo taxoon ñu amoon naqar. Waaye gis nga, dañuy wax ne maa bayna xamdati aynin wa intibahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaal. Diggante xëf ak xippi ci la Yàlla di soppee situation bi. Mënuñu woon gëm ne bés bii ñu ko jàpp ren, balaa bés bi di del si déwén, Yàlla jox ko nguur gi. Loolu mënul woon dugg ci bopp benn Sénégalais.
Absolument.
Moo tax Yàlla dafay bett, maanaam ay dogalam ak ni muy soppee. Day bette. Ñun xamoon nañ ne day am victoire.
Bi ñu ko defee mandat dépôt sax, sénégalais yu si bëri la doon wax. Lu mu gën a néew, boo moytul dina fa def 8 ans wala 9 ans.
Voilà.
Seen gis-gis loolu la woon.
Voilà. Na léegi xoolal fi ñu ko jàppee rak tak. Ñu tas parti bi. Dégg nga, ndeysaan, yoon sax génneegul kii, gars yi dem dindi photo ba ci photo ya nekkoon ca permanence ba. Dajji lépp yóbbu di ko taf tafe. Dégg nga, ba pare commencé tuuma yu ñëw, terroriste yi nangam yu bon yooyu yëpp ñu teg ko ci seen kaw. Guddi yu lëndëm yooyu, ku la ne woon tey fii lay mujj, doo ko mën a gëm.
Surtout ba waxee ni Sonko teg nañ ko loxo ndax dafa sàcc téléphone.
Waaw, non, ça c'est que sax loolu sax détail la quoi. Parce que ñun liñ xam rek mooy loolu kii la pour jàpp ko. Waaw, ñu bëri dañ jàpp ne, xam nga, Sénégalais yi dañoo gëmoon ne Sonko kenn du ko jàpp. Kenn du ko jàpp, lu coow li bari bari ñemewuñ koo jàpp, buñ ko jàppee dëkk bi tàkk. Loolu la ñëpp doon wax. Parce que lii xew yëpp laal nañ ko fii, laalaat ko, dëkk bi tàkk. Loolu moom dëgg la. Moom lay wax ne ci lañ jàppee woon Oustaz Assane. Imam Assane Seck dafa wax ne Sonko bu ñu ko jàppee dëkk bi tàkk.
Dëkk bi tàkk.
Kese. Looloo tax Macky Sall jàpp ko. Sonko ñu jàpp ko, dëkk bi tàkk. Ñu jëm koo jàppaat, dëkk bi tàkk. Mais léegi lu ñuy téye Assane? Loolu de lañ ay Imam Assane lii rek la wax de, kàddu gii nii.
Loolu dong la wax daanaka.
Képp te li mu waxoon am na. Mais bii nag ñu jàpp ko. Xam nga ñu bëri dañ ne woon jour férié la. Moo tax ñu dañoo tànn bés bi jàpp ko ci. Kenn yëngatuwul. Ñaareelu fan ba am ñu yëngatu tuuti, ñetteelu fan ba ñu ne léegi Sonko jàpp nañ ko. Léegi Sénégalais yi nag dañ ne kon jeex na. Comme ñoo waxoon ne buñ ko jàppee kii, léegi jàpp nañ ko, dara xewul. Ñu yóbbu ko fële, ñu commencé ñu ne Waa Sébikotane.
Sébikotane.
Ñu teg ci quelque temps ñu ne mu ngay grève de la faim. Gars yi commencé di gas bàmmeelam, di toog di ko xaar.
Maanaam seen yaakaar tas na.
Waaw, seen yaakaar tas na. Parce que biñ ne grève de la faim nag, ñu bëri ñoom commencé nañu gas bàmmeel. Commencé di ko xaar. Donc guddi yu lëndëm la woon. Mais tey alhamdulilah, Yàlla soppi na jamonoom. Indi na ak coobareem ak dogalam ak maanduteem, àtte na. Kon tey bésu sant Yàlla la ci mboolem patriote yi. Moo tax Sëriñ Abdou Mbacké barki démb dafa waxoon ne nañu wax mboolem sénégalais yi, patriotes yi ñëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi, bésu tey bi nañu jàng alquran, sante ko Yàlla, julli ci yonent bi, def ay sarax, ñaanal Ousmane al Moubarak ak rakkam ju tedd ji Mouhamad El Bachir, Yàlla may leen ndam, Yàlla indi naataange ci réew mi, Yàlla barkeel réew mi. Moo tax tey daara yu bare bare bari ci réew mi ñëpp ngi ñaan, di ñaanal ku tedd ki mu al Moubarak, di ñaanal président Mouhamad El Bachir, gor gu tedd googu noonu. Dégg nga, nit ku baax kooku noonu. Donc ñun dañuy sant Yàlla daal.
Exactement. Sonko, lan moo tax nga koy wax Al Moubarak? Damay dégg sànq léegi moo boobu yaa ngi koy répété. Lan moo tax nga koy woowee loolu?
Tey ngay soog a dégg tur woowu. Tey nga koy soog a dégg.
Waaw, mais bëri bët yàgg na ko dégg, mais xamuñu lan moo wundu si ginnaawam.
Waaw, mais bul ne tey nga koy soog a dégg. Yow kay da nga naan daan naa dama koy dégg lu bari.
Lu bari sax.
Waaw, yow tey dafa mel da nga am problème de temps yi tey moom booy ñëwuloo de, lu xew?
Bijou moo xool cere ji.
Ah, yow Waaye bisu na wàññi cere ji, bisu na wàññi cere ji.
Bijou moo xool cere ji.
Xam nga damay wax toujours ne Al Moubarak mooy nit koo xam ne Yàlla da koo barkeel. Dëgg la, boo xoolee tawfiix yi ko Yàlla defal bari na, waaye tamit comme li may wax rek, baat la boo xam ne ñaan la. Dañuy ñaan Yàlla rek mu ànd ak barke Yàlla. Koo xam ne ñaare lu mu wax Yàlla dëggal ko, làmmiñ wi dafa am barke.
Ay yëngatum am barke. Waaw, parce que barke Yàlla dafa am solo. Te Sénégalais yëpp xam nañ ne kii nepp lii mu def, nitu ordinaire du ko def. Ku amul barke Yàlla du ko def. Parce que lu nit ñi daan def ci 20 at, moom mu def ko ci diir bu gàtt bii nii. Vraiment loolu barke rek moo am loolu. Loolu nag barke ñu baax ñëpp dañ ko doon ñaan. Yonent Yàlla Isa ñaan na ko: "Waj'alni mubarakan aynama kunt." Yàlla, Yàlla na nga ma def ma nekk ku barkeel fu ma mën a nekk, ma ànd ak barke Yàlla. Barke du dara lu dul ay xéewal yuy dolleeku. Nit kuy yokk di jëm ci kanam, te xam nga ne Yàllaa ko barkeel. Parce que nit ñi, bés bu Yàlla sàkk, ñu koy gën di sopp, di mbëggeel gi di màgg, nit ñi di ko gën a wekk, dégg nga, muy gën a am ndam, di gën di am résultat, di gën di yëkkati Sénégal. Tey da ngay am fierté foo dem ci àddina bi, li ñu lay njëkk a laaj mooy Sonko, Sonko, Sonko. Dégg nga, tubaab yi sax ña nga ca Sonko, Sonko ji. Waaw, wallahi da ngay dem ci dëkku Europe yi, da ngay gis ay tubaab di takk bracelet Pastef yi. Ay tubaab yoo xamante ne ni kenn xamul lii lan la. Loolu mooy barke bi. Donc loolu la. Lépp dañ ko teg rek ci kaw jàngat, gis ne lii moom bu àndutoon ak barke Yàlla, lii du mën a nekk. Mooy comme moo mu jaddit yooyu, terme yooyu ñu koy tuddee yëpp ay seetlu la. Boo ko xoolee da ngay xam ne lii rek lay tekki daal.
Exactement. Alors balaa may ñëw si Thioune, am na beneen point aussi boo xam ni.